بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Maa ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku ci moom ak ndimbal, di sàkku ci moom ak njéggal, di ko ñaan mu sunu suñu ay bakkan, suñu ñaawtee fi jëf. Di seede na amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala. Seede na moom mooy yónni Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam. Yal na jàmm Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Di dellu si jataay yi ñu amoon ci téere bi di Ar-Risala lil imam Ibn Abi Zayd al-Qayrawani rahimahullahu taala. Téere bi nga xam ne tënk na ko ci ngiru al imam Malik rahimahullahu taala ci wàllu fiq, ci wàllu jaamu Yàlla yi. Tàmbale koon ci pas-pas bi nga xam ne bu wérul nit ki deesu ko nangul lenn ci ay jaamu Yàlla. Ñu jóge fa jaar ci li nga xam ne mooy ak laab, dugg ci li nga xam ne moom mooy julli, ba ci bunt bi mu duppee woon baabun fil imamati wa xukmi al imaami wal ma'muum. Foofu lañu taxawoon. Bunt bi di wax ci lu aju ci jiite ak kan moo yey ci wàllu jiite ak attey imaam mi nga xam ne mooy jiite ak yenn atte yu aju ci al ma'muum di ki ñu jiite. Ñu taxawoon ci fa muy waxee ne wa man adraka rak'atan fa akthara min salaati aljamaacati fala yuciiduha fi ljamaaca. Wa man adraka rak'atan fa akthara min salaati aljamaaca fala yuciiduha fi jamaaca. Képp ki nga xam ne nii fekke na ak imaam rakka wala lu ko ëpp, boo fekkee ci julli gi rakka, te waxoon nañ rakka li ñuy konte ne fekkee nga rakka mooy nga fekk imam bi ci rukuu wala avant muy rukuu. Boo ko fekkee ci rukuu mooy mu jàpp ay woomam te siggeegul, nga rukuu ànd ak moom, yow fekkee nga rakka boobu, rakka boobu am nga ko. Waaye bu fekkee nga fekk imam siggi ci rukuu, boo fekkee imam siggi ci sëgg ga mu sëggoon jàpp ay woomam, rakka boobu moom raw na la, rakka booba raw na la. Nee na bu fekkee ne danga fekke lu minimum benn rakka wala lu ko ëpp, nga fekk kook imam ci jullik mbooloo, loola doo ko julliwaat ngir dab, ngir am ngëneelug mbooloo. Maanaam ngëneel li mu la bëgg a wax fii mooy ngëneelug mbooloo ñi ngi koy dabee ci benn rakk. Bu doon julli gi tisbaar la, ñetti rakk yépp raw la, nga fekke ak mbooloo mi benn rakka, yow am nga yoolub julli mbooloo. Bu dee benn rakka nga ci fekk, nga fekk imam bi ci rukoo, am nga yoolub mbooloo. Doone comme ñetti rakka yi raw na ma, benn rakk rek laa am ak imam, damay demaat ci meneen mbooloo julli fa, wala bu ma gisee ñen beneen mbooloo ñëw ci jàkka ji di julli, naa ànd ak ñoom ngir am yoolub mbooloo. Rakka boobu nga ci am, nee na dab nga ci yoolub mbooloo. Te junjoon nañ ci li weesu li différence diggante nit ki julli julli boppam ak mu julli ci mbooloo ma, li ci nekk ci daraja. Xadis ba su ñëw ne 25 daraja, beneen bi ne 27 daraja. Maanaam boo jullee ci mbooloo am nga 25 daraja, beneen bi ne 27 daraja. Noonu la ëppee nga julli yow kese, noonu la ëppee nga julli yow kese. Kon ci gàttal, julli mbooloo yaa ngi koy dabee ci benn benn rakk.
Mu ne: wa man lam yudrik illa tashahuda wassujuda falahu an yuciida fi jamaa. Ki nga xam ne nag fekkewul ci jullik mbooloo bi, fekkewul ci jullik mbooloo mi lu dul taaya ba, dafa fekk imam bi di taaya ci dernier raka, mbaa mu fekk imam ba sujud ci dernier rakka, kooko day bu ko neexee mu julliwaat julli ga. Bu imam sëlmalee ba mu jóg ba fay la ko raw ci julli ga, bu gisee meneen mbooloo muy julli, nee na bu ko neexee mu julliwaat ngir dab lan? Dab yooluk mbooloo, ngir am yooluk mbooloo, ngir am ngëneeluk mbooloo. Maanaam ci loolu lañ ci déggee mel ni ne ki nga xam ne fekkewul ci julli gi lu dul sujud mbaa taaya, kooka naam am na julli, bu imam ba salmale dafay jóg mottali julleem, waaye yooluk mbooloo raw na ko. Naam am na julli, waaye yooluk mbooloo raw na ko. Kooku la wax ne bu gisee meneen mbooloo muy julli, mën naa ànd ak mbooloo mooma ngir am yoolu mbooloo. Mu teg ci meneen masala mu aju ci taxawaayu nit ñi ci julli. Bu fekkee da ngay julleek imaam, fan ngay taxaw? Bu dee ñaar ngeen, bu dee ñett ngeen, bu dee ay xale lañ fa nekk, bu dee jigéen, naka lañuy taxawee? Mu ne: warrajulu alwaxidu maa al imaami yaqumu an yamini. Warrajulu alwaxidu maa al imaam yaqumu an yamini. Bu fekkee kenn la, góor bu fekkee moom mooy jullee ndoog imaam te nekk kenn, ci ndijooram lay taxaw, ci côté droite imam bi lay taxaw. Dafay tolloog imam bi, waaye ci côté droitam lay taxaw. Loolu xadis Ibn Abbas radiyallahu taala anhuma nee na: sallaytu maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam daata layla fa qumtu an yasaarihi fa axada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi ra'si min waraa'i fa jacalani an yaminihi. Muttafaqun alayhi. Abdullah Ibn Abbas radiyallahu taala anhuma nee na bis julleendoo naag Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam ñoom ñaar kese, mu fekk Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di julli, mu ñëw taxaw di jullee ndoog moom, moom Ibn Abbas. Waaye fan la taxaw? Mu taxaw ci côté càmmoñam, ci côté gauche am la taxaw. Bi mu taxawee foofu, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp ci bopp bi ba jaarale ko ci ginnaawam, taxawal ko ci droitam. Mu jàpp ci bopp bi ba taxawal ko ci côté ndijooram. Xadis boobu mi ngi ci al-Buxaari ak Muslim. Loolu mooy wane ne kon bu fekkee yéen ñaar kese la, yaak imam, ci droitam ngay taxaw, doo taxaw ci gauche am, doo taxaw ci ginnaawam, ci droitam ngay taxaw. Mu ne: wa yaqumu rajulaani fa aktharu xalfahu. Bu ngeen nekkee ñaar mbaalu ko ëpp, yéen ma'muum, maanaam ñi ñu jiite, bu fekkee ñaar lañ ak lu ko ëpp, ci gannaaw imaam lañuy taxaw, ci gannaaw imaam lañuy taxaw. La xadiisu Jaabir radiyallahu taala anhu bi mu waxee ne: qaama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li yusalliya fa ji'tu fa qumtu an yasaarihi fa axada biyadi fa adaarani xatta aqaamani an yaminihi. Thumma jaa Jabbaaru bnu Saxr fa qaama an yasaari rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa axada bi aydina jamiican fa dafacana xatta aqaamana xalfahu. Rawahu Muslim. Xadiisu Jaabir, Jaabir ibn Abdillah radiyallahu taala anhuma, moom it dafa nettali, nee na bis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon julli, mu fekk ko muy julli, mu taxaw ci côté càmmoñam, ci côté gauche. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp ci loxoom, daal di koy indi ci côté droitam, moom Jaabir.
Mu ne bi ñu taxawee di julli, maa ngi ko féete droite, am keneen ku ñëw kuñ naan Jabbaar Ibnu Saxr. Jabbaar Ibnu Saxr bi mu ñëwee, comme Jaabir a ngi taxaw ci côté droite bi, moom mu taxaw ci côté gauche Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñuy ñett. Mu ne mu jàpp ñu ñun ñaar ñépp ba féete lañu ginnaaw, moom mu jiitu, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Hadis baa ngi ci Muslim. Loolu mooy tegtale ne kon bu fekkee ñett ngeen, maanaam imam ak ñaari nit ak lu ko ëpp, imam bi mooy jiitu, ñaar ña ñooy féete ginnaaw, ñaar ña ñooy féete ginnaaw, waaye duñu tolloo ak imam bi ci ak taxawaay. Mu ne fa in kaanat imraatun maahuma qaamat xalfahuma. Bu fekkee dafa am jigéen bu jullee ndoog ñoom, jigéen moom fu muy taxaw? Seen ginnaaw ñoom ñépp. Maanaam benn imam ak ay góor, góor ñi ñooy taxaw ci ginnaaw imam bi, jigéen seen ginnaaw lay taxaw. Bu dee jigéen la, seen ginnaaw lay taxaw. Kadalika xadisu Anas ne maamam bi ñuy tuddee Mulayka dafa mësa woo Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, invité ko ci aw ñam. Am da ko toggaloon Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu woo ko. Bi ñu lekkee ba noppi, ñu jóg ngir julli ci kër ga. Fa qaama alayhi Rasulullah sallam ala hada alxasir wa qumtu, Anas mooy wax, ana walyatimu waraahu wa qaamat alajuuzu min waraina fa salla lana rak'atayni thumma insaraf, muttafaqun alayh. Anas nee na bi ñu lekkee ba noppi di julli, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiite, man ak benn jirim bu nekkoon ca kër ga ñoo taxaw ci gannaawam. Moom soxna si ki nga xam ne moo invité woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw seen ginnaaw ñoom ñépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiite leen ci ñaari rakk. Kon loola may tegtale ne jigéen bu taxawee, bu dee day julli ci mbooloo, ci gannaaw sàppe ya lay taxaw, bal fi gën a féete ginnaaw moo gën, comme ne ko yeneen xadiis ya indee ne xayru sufuufi arrijaalu awwaluha wa sharruha axiruha, wa xayru sufuufi nisaai axiruha wa sharruha awwaluha. Jigéen ñi seeni sàppe, sàppe ba sa gën mooy ba gën a féete ginnaaw. Maanaam jigéen ñi bu fekkee dañoo bari, war a def lu ëpp benn sàppe, sàppe bi gën mooy ba féete ginnaaw. Kon bu ku jiitu ci jigéen ñi dafa war a tàmbalee foofu ci sàppe bu mujj ba, ba sàppe boobu fees, ñeneen ñu ñëw def deuxième seen kanam, def seen kanam beneen sàppe. Sàppe bu mujj boobu moo gën ci sàppe jigéen ñi. Bu dee góor ñi, sàppe ba sa gën mooy bi jiitu, bi gën a jege imaam, ba sa topp topp sa, ba sa gën a yées mooy ba gën a féete ginnaaw. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax. Mu ne fa in kaana maahuma rajulun salla an yamini al imam wal mara xalfahuma. Bu dee benn imam la, imam bi rek moo fa nekk ak benn góor ak jigéen. Kon imam bi bu taxawee, moom waa ji dafay taxaw ci ndijooram, fi ko féete droite, moom imam bi, moom ku jigéen ci moom féete ginnaaw. Loole it bu fekkee ñett lañ, benn góor ak benn jigéen ak imam bi. Kadalik xadisu Anas tegtale na loolu, anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam salla bihi wa bi ummihi wa xaalatihi, qaala fa aqaamani an yaminihi wa aqaama almar'ata xalfana, rawahu Muslim. Anas ibn Malik radiyallahu taala anhu nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiite na leen seen kër, moom Anas. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw, Anas féete ko ndijoor, ku jigéen ki féete leen ginnaaw. Kon bu fekkee ñett lañ, benn góor ak benn jigéen ak imaam, noonu la ñuy taxawee.
Mu ne wa man salla bi zawjatihi qaamat xalfahu. Même bu fekkee sa soxna la nga koy jiite yéen ñaar kese, même bu fekkee sa soxna la nga koy jiite yéen ñaar kese, sa ginnaaw lay taxaw. Yow mi jiite, yow mi góor, sa ginnaaw lay taxaw, du taxaw tolloog yow. Bul ne sama soxna la rek nañ bokk sàpp, déedéet, loolu amul, daf lay féete ginnaaw. Xadis Ibn Abbas radiyallahu taala anhuma annahu salla ma'a annabiyi sallallahu alayhi wa sallam ila janbihi wa Aishatu xalfahuma. Ibn Abbas ñëw na ci kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk muy julli, mu taxaw ci ndijooram. Sunu yaay ji Aisha radiyallahu taala anha, soxna si Yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, féete ginnaaw. Yonent bi waxul Aïcha kay taxaw fii sama wet, Ibn Abbas yow xale nga dama taxaw. Ibn Abbas xale la woon, waaye donte ne xale la, moom moo taxaw ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax góor la. Moom sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anhuma, radiyallahu taala anha, féete leen ginnaaw. Mu ne wassabiyu in salla ma'a rajulin waxidin xalfa al imam qaama xalfahu in kaana alsabiyu yaqilu la yadhabu wa yadacu man yaqifu ma'a. Bu fekkee ne nag imam bi dafay jullee ndox xale, xale bu ndaw, bu fekkee xale bu ndaw lay jiite, la jiite, naam, bu fekkee ne imam bi dafa nekk ak xale, benn xale bu ndaw ak beneen waay, maanaam keneen koo xam ne ku majeur la, ku ràññee la, ak xale bu ndaw. Xale boobu lañuy xool ndax xale la boo xam ne ràññee na, man xam na julli, dafay taxaw ba julli gi jeex, du kàbbaar rek comme yenn xale yi dagg julli ga dem. Bu fekkee koo xam ne la ràññeewul, day kàbbaar julli ba mu neex ko bàyyi julli ga dem fooy, kooku kenn du ko considéré. Kon waa jooju dafay taxaw ak imam bi ci ndijooram. Bu fekkee koo xam ne ku ràññee la, bu kàbbaaree du dagg julli ga, day julli ba julli gi mat, kooku dafay taxaw ak waa ji ci ginnaaw imam, imam bi jiite leen. Kon loolu mooy tàqale bi am ci bu fekkee xale bu ràññee, bu ràññeegul, xale bu ràññee bu xam julli, nga xam ne du dagg julli yi, ak koo xam ne dafay dagg julli. Faw ñu bàyyi ko xel, ndax mën naa indi perturbation ci julli gi, nga jàpp ne xale bi nga def leen sàppe ba jiite noppi, xale ba dagg julli nga dem, ngeen des fa yeen ñaar, mu kooku war a avancé waat, wala yow nga arrière, fekk ñaar kese ngeen woon. Déedéet. Kon loolu moo am ci bu fekkee xale la boo xam ne ràññee na wala ràññeewul. Mu teg ci mu ne wal imaamu ratibu in salla waxdahu qaama maqaama aljamaa. Li meneen masala la. Imaam arratib mooy imaam boo xam ne jàkka joo xam ne dañu fay jullee mbooloo, ki nga xam ne moo fay al imaam arratib, nga ne mooy imaam bi, imaamu jumaa ja, imaamu jàkka jooju. Bu fekkee imaam dafa ñëw, kenn ñëwul, moom kese fa nekk, nee na kooku bu jullee, imaam boobu bu jullee dafay am jullik mbooloo, dafay am jullik mbooloo, maanaam yoolub jullik mbooloo, ngëneelub jullik mbooloo gi ñu waxoon sànq. Même bu fekkee kenn ñëwul, moom kese dafa dem ba waxtu wi dugg, gisul kenn, mu daal di taxawal, daal di julli. Nee na la borom xam mi nee nañ loola li ko waral ndax kooka imaam ratib la, te def na la ko war ci dem jiite ñam war a jiite, maanaam gàttañal guddi si moom, nit ñi ñëw ñëwul. Bu fekkoon du imaam ratib, mën naa ñëw si jàkka ji, gis naa comme mbooloo new fi, naa dem feneen fu am mbooloo ma jullee fa, waaye comme moom mooy imaamu jàkka jooju, du dem feneen.
Moom mooy xaar mbooloo mi. Te comme mbooloo mi ñëwul nag, def na lépp lu mu mën. Laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha, Yàlla dafay fay yéene, te mooy julli mbooloo. Kon bu jullee moom kese dafay am yoolu julli mbooloo. Loolu la jublu si wal imaamu ratibu in salla waxdahu qaama maqaama aljamaa. Mu ne wa yukrahu fi kulli masjidin lahu imaamun ratib an tujmaa fihi alsalatu marratayn. Ne sib nañu bépp jàkka boo xam ne dafa am imaam ratib buy jiite mbooloo mi, ñu fay jullee mbooloo ñaari yoon. Maanaam imam bi ñëw jiite mbooloo mi timis par exemple, bañ julli timis, meneen mbooloo daal di dikk, am ku leen fa jiite, moom it jiite leen mbooloo. Loolu sib nañu. Loolu liñ ciy déggee mooy ñeneen buñ ñëwee fekk imam ratib sëlmal na ba noppi, ku si ne day julli julli bopp. Loolu am nañu ko doon def ci saxaaba yi, daanuñu jiite ci jàkka joo xam ne dafa am imaamu ratib, daanuñ fa nangoo jiite. Buñ fekkee imam ba sëlmal, ku nekk day julli julli boppam. Borom xam ne nañ loola lañ sa jublu mooy bañ indi wuute ci jullit ñi ak tàqale, ndax jàkka dafa am imam ratib. Ñu ne loola buntu boobu buñ ko ubbee mën naa yóbbee ñenn ci nit ñi ba dañuy toog ba heure bu leen neex ne ah, comme julli mbooloo la rek, bu ñu amee mbooloo rek mën nañoo julli, nañ bàyyi ñooñ julli, ñooñ bu ñu sëlmalee ñun ñu ñëw julli suñu julli bopp. Wala ñu ne ah, ñun imam bopp doyuñu, nañ bàyyi bu kooku sëlmal, ñun ñu ñëw def suñu mbooloo, tànn suñu imam bopp mu jiite ñu. Loolu dafay indi tàqalikoo ci jullit ñi. Ba loolu am na ci jamono, demoon na ba kaaba gi ngeen di gis, kaaba gi amoon na ñeenti mihrab, ñeenti mihrab yoo xam ne mihrab bu si ne doyloowul keneen, maanaam ñeenti imam. Imaamu Maliki yi day ñëw jiite ñi ngiroo ngiru Malik, buñ sëlmalee imam Shafii yi ñëw jiite ñi ngiroo ngiru imam Shafii, bu fa jógee waa Abu Xanifa ñëw, bu fa jógee Xanaabila yi ñëw, ñi ngiroo ngiru imam Ahmad. Ñeenti imam yoo xam ne kenn ku nekk ak sa mbooloo, ay parti. Waaye alhamdulillah, royaume bi nga xam ne moo fa nekk nii, mu ñu tuddee Ali Saoud, ñoo fa jëlee lool. Loolu maanaam nit ñi dañoo tolloon ci jamono li ñu tuddee parparloo ci ay ngir, li ñu tuddee at taassub al madhabi, dafa soroon ci nit ñi lool. Ba kii Maliki la, man duma julli ci ginnaaw, kii Shafii la, duma julli, kii Hanafi la. Mu dajale leen ci benn imam muy al Malik Abdul Aziz rahimahullahu taala. Bi ñëwee moo fa dindi lool, dajale ñépp ci benn imam, amatul ñaari imam, benn imam ratib la. Moo xam Xanafi nga, moo xam Shafii nga, moo xam Xanabila, ngir goo mënti ngënti nekk, benn nodd la ñuy nodd, benn iqaam la ñuy taxaw, bu julli jotee ñépp bokk benn imam, doyloo ko ba ñu indi tàqali ci diggante jullit ñi. Kon masala mi muy junj fii ne jàkka joo xam dañu fay julli julli mbooloo mu am imam ratib, deesu fa julli ñaari mbooloo ci benn farata. Loolu la ci jublu. Donte ne am na ci borom xam-xam yi ñu ne bu fekkee ne mafsada boobu ñuy ragal, maanaam tàqalikoo bi am ci diggante jullit ñi, bu fekkee loolu ñu ci ragal ñàkk na, la xaraja, ñoo xam ne dañoo am ngànt, ñoom defuñu ko tayeef, toog ba mu neex leen ñu ñëw ne comme mbooloo ma mbooloo moo am rek baax na, nañ dem julli suñu julli bopp. Déedéet, dañoo nekkoon peut-être ci kii ngànt, wala ñu doon tukki ñëw fekk ñooñu julli, mën nañoo def seen mbooloo daal di julli ci biir jàkk ji. Bu fekkee mafsada moomu dàqu na, ñu tànn kenn mu jiite leen. Donte ne foofu liñ ciy bàyyi xel, moo xam mbooloo la, moo xam bu dul mbooloo, boo ñëwee fekk waa jàkka ja julli ba noppi ngay julli sa julli bopp, même bu fekkoon julli la boo xam ne danga waroon a biral di jàng ci kaw, da nga war a bàyyi xel ci ñi nekk ci jàkka ji, nga wàcc sa baat.
Doo jàng ci kaw. Loolu ñu bari ci bàyyi sunna soon de. Am na saxaaba ñoo xam ne bu ñëwaan di fay julli, même bu dee julli gu ñuy biral la, kenn du dégg li ñuy jàng. Ñoom dinañ jàng ci loo xam ne ñoom dinañ ko dégg, waaye duñ yëkkati seen baat. Ndax waxoon nañ ko fii, demoon na ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere sax ngay yëkkati sa baat ci alquran ci kaw sa moroom ci biir jàkka ji, ndax mën nga koo lor. Xëj na kay mi ngi julli, kay mi ngi tudd Yàlla, kay mi ngi def li jàkka ji, kenn ku nekk mi ngi def li muy def. Yow boo yëkkatee sa baat di jàng ci kaw, mën nga perturber sa moroom. Bu fekkee ne kon imam bi sëlmal na, ne imam raatib, nit ñi nekk ñii di adkaar, ñii di def seeni naafila, bu fekkee ñi ngi naafila, yow nga julli, nga ñëw di fay julli, même bu fekkee julli la boo xam ne dañ ko doo jàng ci kaw, wàccal sa baat. Moo xam imaam, moo xam dangaa jiite mbooloo wala yow kese yaay julli. Moo tax mu teg ci mu ne wa man salla salaatan fala yaummu fiha ahadan, dafa aju ci la jiitu woon. Waaye ki nga xam ne dafa tardé julli ci jàkk joo xam ne dafa am imam ratib, nee na boo ñëwee di fa julli bul jiite kenn, julli sa julli bopp, kenn ku ne na julli julli boppam. Loolu wax naa la yilla ji tax ñu tere ko. Mu teg ci mu ne wa ida saha al imaamu wa sajada li sahwihi falyatba'u man lam yashu ma'ahu mimman xalfahu. Imaam bi jiite bu fekkee dafa juum ci julli gi, donte ne yow mi mu jiite yow juumoo, juumoo juumaanoo, imaam bay juum. Imaam bi buy sujud ndax juumam googu da ngay sujud ànd ak moom. Bul ne man juumuma, imaam bay juum, moom na sujud sujudam, déedéet. Bul ne yow juumoo, imaam bu sujude rek da ngay sujud. Xadis Anas radiyallahu taala anhu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne innama ju'ila al-imaamu li yu'tamma bihi, fa ida kabbara fakabbiru, wa ida sajada fasjudu, wa ida rafa'a farfa'u, wa ida qaala sami'a allahu liman hamidah faqulu rabbana wa laka alhamd, wa ida salla qaa'idan fa sallu qu'uudan ajma'uun. Muttafaqun alayh. Baa ngi ci al-Buxaari ak Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na imaam dañ koo teg ngir ñu di ko topp. Imaam des koy topp ci li muy def. Bu kàbbaree kàbbar leen, bu sujudee sujud leen, bu yëkkati ko ci sujud ngeen yëkkatiku, ngeen taxaw. Bu waxee sami allahu liman hamida, na ngeen wax rabbana wa laka alhamd. Loolu wax masala moom taxawoon nañ ci. Bu jullee toog na ngeen julli toog. Imaam bi bu jullee toog na ngeen julli toog, même bu fekkee mën ngaa taxaw. Fekk imaam bi dafa toog, da nga war a toog. Ndax bis xadis bi li ko waral, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen jiite woon toog, dafa am lu ko daloon, mënu woon taxaw. Loolu dal na ko ñaari yoon ci ak dundam. Benn bi ci fas la daan woon, beneen bi mooy bi mu feebaree lu jiitu muy génn àddina, feebaram bi mu génnee àddina alayhi salaatu wassalaam. Fii bi mu toogee, saxaaba yi julli ci ginnaawam daal di taxaw, ñoom ñëpp taxaw, moom mu toog di julli ba julli gi jeex. Bal ci biir julli gi ci benn riwaay la leen joxoñ ne leen toog leen, acha ñu toog. Bi mu sëlmalee mu ne leen li ngeen def sànq de mi ngi mel ni li Perse yi di def ak Romain yi ak seeni buur. Seen buur yi ñooy toog, ñoom ñu ne génn taxaw tiim leen ñoom ñëpp, bu leen ko defati. Imaam dañ koo def ngir ngeen koy topp. Moo xadis bi, bu jullee toog na ngeen julli toog yéen ñépp, bu jullee toog na ngeen toog yéen ñépp, bu leen taxaw. Mu teg ci mu ne moom Ibn Abi Zayd: wala yarfacu axadun ra'sahu qabla al imam wala yafcalu illa bacda ficlih. Bu kenn yëkkati boppam, maanaam jóg ci Ponk, moo xam sujud la, nga yëkkati sa bopp te imam bi yëkkateegul, jógagul, mu ne bu ko kenn def, bul def dara fekk sa imam defagu ko. Comme xadis ba ñu waxoon sànq ak xadis Abi Hurayra kadalik, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: innama ju'ila al imamu li yu'tamma bih, fa ida kabbara fa kabbiru wala tukabbiru xatta yukabbir. Imaam dañ koo def ngir nga koy topp ci li muy def. Bu kabbaree, kabbar leen, te bu leen kabbar mukk fekk kabbaragul, bu leen ko jiitu. Wa ida raka'a farka'u wala tarka'u xatta yarka. Bu sëggee jàpp ay woomam, na ngeen sëgg, te bu leen rukuu mukk fekk rukuagul. Wa ida sajada fasjudu wala tasjudu xatta yasjud. Bu sujuudee, na ngeen sujuud yéen ñépp, te bu kenn sujud te sujuudagul. Loolu am na ñu bari ñu siy wuute. Sunnay saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim, waxuma la sujud te imaam sujudagul de, waaye daanuñu jóge fi ñu taxaw te gisuñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg jëwam si suuf, comme ni ko Albara ibn Azib radiyallahu taala nettale. Ñu bari ci jullikat yi, imaam bi bu ne allahu akbar jëmi sujud rek, ñoom it départ na. Te nee na daanuñu sëgg fekk gisuñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg jëwam bi ci suuf, ñuy doog a ñoom sëgg ngir sujud. Ndax dafa am ñeenti xaalaat: al ma'mum ak al imam. Ki ñu jiite ni mu mel ak imam dafa am ñeenti melokaan. Ñeenti melokaan yooyu, ñett yëpp dañ koo tere, benn bi rek la war a def. Ñett yëpp dañ koo tere. Benn bi mooy ngay jiitu sa imam. Ku ko def sa julli yàqu. Waroo jiitu sa imam si jëf, comme ni wax fi. Ñaareel bi mooy nga koy defandoog moom, ngay àndandoog imam. Ñeneen dañuy àndandoog imam. Imam bu naan allahu akbar, ñoom ànd nañu ak moom defandoo ko. Boo ko defee sa julli yàqu, waroo àndandoog moom. Ñetteel bi ci yi ñu tere mooy nga yéex lool, imam ba wax allahu akbar ba sëgg bu yàgg, nga nekk sa la nga nekk yow. Yenn saa da nga koy gis ci jullikat yi, moom mi ngi sujud, imam bi siggi na ba commencé jàng fatiha, moom mi ngi sujud ba léegi, xëñ na day ñaan, xëñ na lu muy def. Imam bu siggi rek siggi. Ñett yëpp dañ koo tere. Lenn lañ la digal mooy li wax ci xadiis bi, mooy al itimaam. Kon al musaabaqa dañ koo tere, al muwaafaqa dañ koo tere, at taaxur an al imam, ñett yëpp dañ koo tere. Lan lañu digal kiy julli? Al itimaam. Innama ju'ila al imaamu li yu'tamma bi, mooy al ittibaa. Imaam bi bu defee nga def, bu defee nga def, bul def fekk deful, te bul yéex loolit di xaar. Kon loolu la jublu ci wala yarfau ahadun ra'sahu, ndax xadis ñëw na si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: ama yaxsha ahadukum ida rafa'a ra'sahu qabla al-imam an yuxawwila allahu ra'sahu ra'sa ximaar aw yuxawwila suratahu surata ximaar. Rawahu sitta. Boroom juróom benn téere yëpp solo nañ xadis boobu, ay kutub sitta. Yonent bi soo xam ne ki nga xam ne dafay jiitu imam di yëkkati boppam te imaamam yëkkateegul boppam, moom xanaa tiitul Yàlla soppi ko image mbaam, mu siggi rek nekk am mbaam. Nit la woon, image yu nit la yoroon, waaye mu siggi rek Yàlla soppi ko jox ko image mbaam. Te loolu am na. Li muy wax ni du ay kii de, am na ko Yàlla soppi mbaam ndax loolu. Borom xam mi nettali ci téere yi, koo xam ne sa borom bu mag la woon, borom xam la woon, gars yi dañ daan jëlee ci moom xadiis, waaye bëgguloon nit ñi gis ko, da daan def ab rideau buy jàngale, kenn du ko gis. Nit ñi am ñu xam nga rek saa su ne am ñu sopp ñoo xam ne bëgg a xam lan moo tax waa sëriñ bi moom kenn mënu koo gis. Bis nag mu dindi mbalaan ma, ñu gis ndekete moom image bu mbaam la yor. Mu wax leen sabab bi, ne leen dama daan jiitu imam ci la mu daan jëf, iyadu billah. Kon loola lu kii la, lu dangereux la, lu ñu tere la.
Ci ak tënk mu ne wa ma siwa dalika fa waasiun yafaluhu maahu wa baadahu ahsan. Loolu nag lim am na lu mu wax fii ci bam ne waroo jiitu sa imam ci am na ak faram-fàcce gum si def, loole am na njaxas gu si am tuuti. Li wér mooy ne imam des ko jiitu si dara, te am na lu mu excepté fii ne bu dul loola mën nga koo defandoog moom wala nga jiitu ko ci. Déedéet, imam bi lépp lu muy def rek danga ko saa war a topp, bu ko si jiitu. Mu ne wa kullu sahwin, dañoo bëgg a jeexal kii bi, wa kullu sahwin sahaahu al imaamu fal imaamu sahaahu al ma'muumu fal imaamu yaxmiluhu anhu. Waxoon nañ sànq bu fekkee imam bee juum, bu sujudee da ngay sujud donte ne juumoo. Yow nag bu fekkee yaa juum ci julli gi te imam bi juumul, yow doo sujud. Imam bi moo la jiite, moo la koy gàddul. Lu dul nga bàyyi ponk, imam du ko gàddul kenn. Ponk yi ci julli yi, bi ñu ne lii ponk la julli, ku nekk yaa koy defal sa bopp. Waaye bàyyi ay sunna wala bàyyi wareef yoo xam ne dafay waral sujud, boo ko defee doo sujud de. Bu fekkee imam dalaa jiite, imam bee la koy gàddul ba mu des ponk yi. Ci ak tënk loolu la bëgg a wax fii ba mu ne illa rak'atan aw sajdatan aw takbirat al ihram aw salaam aw i'tiqaadi niyati al farida. Maanaam ci gàttal ponk yi moom imam du ko gàddul kenn. Wa ida sallama al imaamu fala yathbut ba'da salaamihi. Imam bi saa su sëlmalee bu mu toog fa mu sëlmalee, bañ a jàkkaarloog ña mu jiite woon yàgg fa, wal yansarif, na wëlbatiku jàkkaarloog ña mu jiite woon. Loola mooy li war. Li sax ci sunna mooy imam bi bu sëlmale wax astaghfirullah ñetti yoon, allahumma anta salaam wa minka salaam, tabarakta ya zal jalal wal ikram, dafa war a wëlbatiku jàkkaarloog ñoo mu jiite woon. Bu mu fa yàgg, bu mu toog lu yàgg jubli xibla bàyyi ma'muumuun ya. Ndax lan? Dañoo tere ma'muum ya kenn ci ñoom déplacé wu mbaa mu wëlbatiku fekk imam defagu ko. Loolu sax dañ ko tere, te ñu bari ci jullikat yi dañ koy def. Al imaamu al albani rahimahullahu taala daan na ko bàyyiloo xel ñu bari ci xadis ba ñu waxoon sànq, innama ju'ila al imam li yutamma bihi. Ci yenn riwayat daf saa boole li ñuy tuddee al insiraaf, wala bil insiraaf fala tasbiquuni la bil sujud wala bil ruku wala bil insiraaf. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa tere ñuy jiitu imam, ne imam des koy topp, bu leen ma jiitu ci sujud, bu leen ma jiitu ci ruku, bu leen ma jiitu sax ci wëlbatiku bu ma sëlmalee. Maanaam imam bi bu sëlmalee assalaamu aleykum wa rahmatullah rek, nga yow assalaamu aleykum wa rahmatullah rek jóg dem, wala nga toogi fële, fii la toogoon gis ko balaa imam bi wëlbatiku fële nga koy gis rukku. Loolu nee na lu ñu tere la. Comme loolu dañ ko tere nag, imam bi it bu mu yàgg ci toogaay ba ngir yeewi nit ñi, moom bu wëlbatikoo rek kenn ku ne am na droit changer toogin wala mu jóg wala mu dem ci ay yitte. Waaye fekk imam bi wëlbateegul, loolu it bokk na ci xikma bi, ndax peut-être imam bi même bu sëlmalee bëgg naa sujud ba baada salaam. Peut-être bu fekkee ne yow imam bu ne asalaamaaleykum wa rahmatullah, yow balaa mu naan sax beneen côté ba yow génn nga ci julli gi bu yàgg wala pare nga pour dem, da nga war a bàyyi ba imam bi sëlmal carrément, wëlbatiku ba jàkkaarloog nit ñi, yow it nga wëlbatiku wala nga jóg wala nga def li ngay def. Kon loolu la bëgg a junj foofu ci li mujj ci masala moomu. Wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.